Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, Njaay maay wax ak yéen. Waaw, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox ku si nekk seen wàccuwaay, di leen wax ne ko bis ba yéen a ngi si jàmm, ba yéen a ngi am jàmm. Macky Sall tey bàyyi di lijjanti problème mu jàmbur. Tey yaa nga ay problème yoo xam te nii doo mot problème, ndax dama xam ni Salif Sadio rek rebelle la. Tey ñaata doomu sénégalais la fay rey? Loolu yow demoo lijjanti loolu ba pare ngay lijjanti ay problème mu jàmbur, problème mu riche yi nga ne yow yaa koy réglé. Yow mënoo ko réglé. Yow fii Sénégal da nga fee am ay problème yoo xam te ni moom nga war a réglé tout. Yow Sénégal gu ndaw gii rek yow mënoo ko réglé, nga bëgg a réglé ay problème peut-être xaw ma si ay lan, ay touriste, ay affaire rébellion. Yow li nga ko am yaa ko am sa biir réew. Rebelle yi ñoo ngi sa biir réew, touriste yi ñoo ngi sa biir réew. Yow mënoo ko lijjanti, nga bëgg a lijjanti problème mu jàmbur. Casamance bërki démb ay doomu sénégalais, ay doomu jàmbur nga fa tayle, ñoom ñëpp nu rey leen benn par benn, ñenn ñi ñu libéré leen. Kon ñooñu ay rebelle lan, te yoo xam nga fi nekk ay terroriste lan ñooñu. Demoo nga lijjanti leen, yow nga bëgg a lijjanti problème Poutine xaw ma, Poutine xaw ma. Ñun nag ay du yem ci bopp boroom, mais ay bii noo bëgg mu yem ci bopp boroom. Ngir Yàlla may ñu jàmm quoi. Président yi nag ki la ko fal dafa juum, parce que yow Sénégal gu ndaw gi mënoo ko régler ban lay fal président. Président yi ngay dëkk yëpp nga doon seen président. Gars yi noo juum foofu. Man su ma doon fal tey yow pàkk an sax duma la fal yow Macky Sall pour nga may joxal gaynde yi lekk ak segg yeet xaj yi nekk foofa, golo yeet muus yi. Non, parce que yow mbaam nga, vaurien nga, doo président bu baax, doo njiit bu baax. Yow lijjanti sa problème bi moo gën ngay lijjanti ay problème mu jàmbur. Waaw, njiit bu baax loolu lay def.